Wàññil foofu waay. Njëkk na ma tendance. Njëkk na ma tendance. Fekk ma live ba pare ma wàcc mu fekkaat ma ci suuf. Moom daf may woo téléphone ma di ko jël. Wax na leen ko sànq. Ci réseau yi laa ko xamee nii femme bii. Gis ngeen ko. Caga la, xool leen ko baax. Daf may woo téléphone man sëñ Bada ma di ko jël normal. Aw maag moom benn problème. Teraanga laa mës a séq ak moom ndax da daan ñëw sama live di ma demander ma di ko jël. Déglu leen mu baax sénégalais yi. Da daan ñëw sama live di ma demander ma di ko jël. Bu ñëwee di wax ci Mame Ndiaye Savon, manaan ko, manaan Mame Ndiaye Savon kii de ku la bëgg la, ndax man ku ma xam xam ne man Yàlla daf maa bindee ma nekk fëriñ, maanaam man damaa bëri njëriñ, man lu ma laal lu ma taq boo ñëwee ci man li ma am boo ci bëggee jëriñu ma jàllax la ko ne la mu ngi nii. Bisimilah bisimilah. Parce que man iñaanu ma te xam naa ne iñaan baaxut.
Ñëwal.
Parce que ku iñaan du am dara, ku soxor du am dara, moo tax man iñaanu ma.
Bisimilah.
Saali waay, saali waay. Léegi yéen a may dégg gaay. Yàlla dogal mu ñëw ma defal ko teraanga. Teraanga laa mësa séq ak moom nag. Femme bi xool leen ko baax, xaw ma madame booy la xaw ma. Gis ngeen ko nii, xool leen ko bëtam yi xulle yi ko yi muy mel ni ku feebar. Moom da nga koy xool rek xam ne dafa feebar. Kii dafa feebar moom, du nit ku normal, wérut. Mais dafa yàgg, ma yàgg koo defal teraanga. Te mi ngi may dégg, mi ngi may seetaan te xam na li ma koy wax. Musuma saaga ndeyam, musuma koo wax wax bu metti, mës sa dégg dara lu ñaaw jóge ci man dem ci moom. Musul dégg dara lu ñaaw jóge ci man dem ci moom. Dama bëgg léegi ngeen déglu. Dem munoo nuyu naa la.
Waaw, fii la paix Mara du peuple.
Maa ngi lay ziar.
Fii la paix.
Naka yi tey?
Waaye sant rek, yaa ngi am jàmm.
Da nga xam femme bi?
Xam naa ko waaw, Jaara xam naa ko.
Waaw. Jaara. Non, kii dafa katt la fal ndeyam. Kii ni nga ko xamee noonu laa ko xamee. Kii tey bu xamee Mame Ndiaye Savon, wala tey bu jëlee numéro Mame Ndiaye Savon woo ko Mame Ndiaye Savon di ko jël. À cause de man la.
Dëgg la.
Man sama dëgg du ma ko ragal, dama koy teg ca kaw parce que da nga daan ñëw sama live, moom mi da daan ñëw sama live. Man comme ni koy àdduna bi di waxee, samay live ñëpp a koy seetaan, ponk yëpp a koy seetaan, loolu la ma Yàlla defal. Moo xam ñu feeñ, moo xam ñu bañ a feeñ. Man su ma taalee, moo xam 100 personnes di ma seetaan, ponkal yaa ngi ci biir toog di ma seetaan. Lu fi waay wax ci réew mi, ponkal yi dañ ko dégg, mbooleem nitu showbiz di leen xam ne sëñ Bada wax na tey live am. Donc mu yàgg fii yëg ma yàgg koo teral. Bu ñëwee wax ci Mame Ndiaye Savon, ma ne ko ah diw, mu ne ah, ma ne ko yow da ngaa bëgg Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon ngi dégg, moom mi ngi dégg. Te xamul ne Mame Ndiaye Savon, moom xam na ne Mame Ndiaye Savon ngi dégg, mais leeru ko, mais man xam naa ne Mame Ndiaye Savon ngi dégg li ma koy témoin. Waa léegi boo demee léegi tey ba am contact Mame Ndiaye Savon ba neexoog moom, yow boo déggee Bada, sëñ Bada Kéemaan di dal Mame Ndiaye Savon, di wax ci Mame Ndiaye Savon, doo neutre ci diggante boobu. Te xam ne Mara du peuple ak Mame Ndiaye Savon yow xajuloo seen diggante parce que yow démb nga ci.
Dëgg la.
Man Mame Ndiaye Savon sama jigéen la. Jigéen ñi fi nekk ñëpp ci réew mi di showbiz, Mame Ndiaye Savon moo ma leen gënal, ndax Mame Ndiaye Savon li mu ma defal kenn deful ma ko ci ñoom.
Dëgg la.
Kon yow doo am sincérité nga maandu. Xam nga nu mu def? Néeg ba ma wàcc message, néeg ba ma wàcc live, mu envoyé message. Léegi nag dama koy wan ne man ku dul Mame Ndiaye Savon ci waa tim bi, ku ma ci wax loo ma ci war a wax, ma ruux sa lëfal ndey, daggal live bi nga téye ko, nga ñëw ñu dem fa maxana doonee benn, ma ruux sa lëfal ndey pour wan ne la man du ma tàppet. Ku dul Mame Ndiaye Savon laa wax ci waa tim bi, Ku ma ci warta wax loo warta wax, ma lekk sa lëfal ndey, te buñ jàkkaarloo dootoo ko defati. Te dinaa teppi sa lëfal ndey ba àdduna xam ne teppi naa sa lëfal ndey. Du ma jaar sa tur ndax sa tur bu sell nga yor. Mi ngi nii, dama ko bloqué sax, man dama ko bloqué sax, mais message dama ko transfert, dama ko bloqué.
May coupé nag.
Déglu ko.
Live bi maa ngi koy enregistré, sa partage naa ko maam, ñu ci biir live bi seetaan. Waaw, lañ koy wax lépp ñu ngi koy dégg, sa panel lañ koy waxee. Xam nga ngeen demee police lañ la waxoon ngeen ko. Ah, moom ginnaaw suba na ñibbisi rek, bu ngeen àggaatee foofa boobaa ngeen lijjanti ko rek ba xam xanaa moom dëkk bi moom lu waa dafay amut ndax tooñ baaxut. Baal maam, jotewu leen dara.
Dégg nga audio bi ma envoyé?
Dégg naa ko.
Bi ma envoyé audio, comme man Yàlla dimbale ma mat naa ci côté boobu, envoyé mu ko audio parce que su ma ko envoyé audio xam naa ne audio bi dana ko jël tagg ko yónnee ko maam wala mu yónnee ko keneen. Dama ko woo téléphone mu coupé, ma woo ko téléphone mu coupé, ma bàyyi. Xam naa ne audio lay xaar ci man, du ko am. Mu toog ba mu neex ko mu waat ma téléphone, ma ne ko boo ma woo boo que ce soit la dernière fois boo ma envoyé tey message dinaa ruux sa lëfal ndey, teppi sa data ndey. Ba ma ko waxee loolu pare daal di bloqué lëfal ndey. Man bëggatumaa dégg lu xew ci yow, ci yow mii ma taf nii. Yow bëggatumaa xam lu takk ci yow. Duma la jël téléphone, doo yéeg sama live, pare naa say mbir. Dama lay wan ne ku dul Mame Ndiaye Savon boo ma tooñee ma ruux sa lëfal ndey. Man ak Mame Ndiaye Savon sama digganteeg moom sa cottu ndey nekku ci, ndax bi may xamanteeg Mame Ndiaye Savon xamante woo moom sama biir panel nga ko xamee. Ndax man damay tagg sama nit, man sama nit ku takkoog man di fi ñëw dama lay yëkkati, mais duma la wàcce. Man ku fi ñëw dama lay yëkkati ba boo wàccee nit ñi jox la cër. Man loolu la ma Yàlla defal te loolu laa mel te du ma ko regretté, noonu laay continuer mel. Mais ku taxaw nga bëgg maa samp ndënd wala nga bëgg a jàkkaarloog man, da nga xam ne man sa baay laa. Dinaa toj sa cott ndey ba àdduna xam ne toj naa sa cott ndey. Di nga xam ne man du ma ragal, ragal lu ma maam, ragal lu ma ku jur maam, ragal lu ma sax maamu maam man. Déggoo ma de, man Mara du peuple du ma tapet. Ku dul Mame Ndiaye Savon ba mu waxee loo ma ta wax ma lekk sa dafa ndey. Ay don't care. Xam nga bu njëkk ba lan mooy sa nekkoon sama problème? Mooy dama daan def ay vidéo di saaga ay ndey wala taf nit di saaga ay ndey. Xam nga loolu rek déjà dafa ñaaw. Xam nga loolu rek tey waxuma la dara sax, mais nit bu ko yóbboo, nit bu ko jëlee yóbbu ko ci kanam yoon sax, yoon da lay daan, parce que daan bi mu lay daan mooy saaga ndey ngay saaga ndey.
Dëgg la.
Léegi yooyu yëpp dama ko bàyyi. Man tafatuma kenn.
Dëgg la. Maanaam xam nga yow Yàlla moo ñu boole.
Waaw.
Te Yàlla bu la Yàlla dog. Nga dëkk Parcelles, ma dëkk Yëmbal, nga nekk nit ku baax. Wax dëgg Yàlla
Sama live sax su ma la gisee ne naa bloqué sa lëfal ndey, nga xam ne man gerkat laa, man xeexkat laa. Yow Jaara, Jaara, man gerkat laa. Sama live moo la fi gisee nga traîner ak sa compte, ma bloqué sa cottu ndey te dinaa xeex ak yow. Man o bugguma intervention sama diggante ak yow. Yow ku toj sa cottu ndey nga yow Jaara kii.
Waaw, Mara du peuple, man lu ma lay wax rek. Yow nit ku baax nga, wax dëgg Yàlla, te da ngaa mun nit te da ngay xeex injustice. Bu ko kuy néewal nit doole. Maam nag sa diggante yaa moom kenn xeju si. Ku si dugg tamit yow yaa siy des.
Dëgg la.
Beneen bu si topp, jaaram yi dama ko xam. Xam naa ko. Xam naa ne mal entendu la rek, mais xolam dara nekku si, moom ku la bëgg la. Ndax woo na ma fii téléphone. Appel WhatsApp foo xam ne nekkoo fa noonu, appel WhatsApp mu woo ma. Ne ma damaa bëgg yaag si bada ngeen nekk benn, bokk ndey bokk bàyyi. Barki Yàlla, te loolu musuma la ko wax. Yëgoo tinoo. Kon erreur la rek. Te moom xol bu rafet la yore, barki Serigne Babacar, ni noolul sama ceeb, dundalu ma. Moom fu mu nekk ak man sax dafa sore. Mu ngi Europe, maa ngi Sénégal. Mais damaa gis ne geste bu nice bu muy def, di wax lu rafet, wax dëgg Yàlla, mu woo ma appel ne ma damaa bëggoon yàgg Sëñ Bada ngeen liggéey nekk si jàmm ak salaam. Xam nga loolu ku la yéene rek moo koy def, te gis na si yow tamit lu rafet. Mais mal entendu la ak tamit fi mu toll si maam mu waxee noonu, mais xol bi dara nekku si. Nit ñi nag ay seetaane la, ñooy bind ay commentaires yi négatif, xam nga, di pousser nit. Mais billaahi wallahi taala, jaaram yi mu xar xolam, barki alquraanu karim, amulu la benn xolu iñaan bu nekk si xolam. Mais dafa xam ne maam du koo bëgg, te boo waxee si maam wala am ko wax si maam rek da koy metti. Mais jaara nit ku baax la, wallahi asi musuma defal dara, soxlawuma dara, mais damaa xam ne day toog feneen foo xam ne nekk ko fa, mu lay seedal lu rafet. Mal entendu la, bëñ ak làmmi na dëkk te dañuy laale, ñu nekk dañuy laale.
Non, geste bee ñaaw quoi, c'est-à-dire.
Waaw, moom yow may ma ma ñëw rek, loo jàpp yow fa nga wuteeg Adamo ak Soko, foo wuteeg Adamo ak Soko, da nga am foo wuteeg ñoom, ndax yow dafa am kilifa yoom dañ laa bëgg, mooy ñi nga xam ak ñu la xam ak ñi nga xam ne dugg ñu ngi si suuf di la dëggu, te xam na ni yow sa xol dara nekku si.
Mun nga jàpp léegi mais da ngay bàyyi. Mais Jaara mi boo xoolee yow yoonu Serigne Touba yow si nga bokk te yéen a bokk Serigne Touba te mu ñu tuddee ko Maam Jaara borom Poroxaan, ñuy dem Poroxaan mu jaral ay doomu aadama ñu fay dem, kon ñu tuddee ko tur bu sell, kon moom wéyoon na turam te yow Baay Faal nga, te kii sa mbokk murit la, sa mbokk yow Baay Faal nga muy Yaay Faal, kon lu ñaaw xaju fi. Erreur la, mal entente la, mais Jaara barki Serigne Babacar ku la yéene la, ku lu bëgg la, dafa bëgg maam ba ànd ak sago moo waral mu réagir. Mais Jaara pour ça si détail kenn man nii noonu sama ceeb lu cëntuma ko faalewuma ko, mais dafa nekk nit ku baax, nit ku dal, nit ku am yërmaan, nit koo xam ne wallaahi lu muy koose doomu aadama si suuf mu ëpp lu muy wax ci kaw te du tricher. Dafa mën ñu dem erreur la, mal entente la.
Demba, li nga wax nangul naa la ko.
Tax Waaw.
Demba. Demba, Demba, li nga wax nangul naa la ko, mais dama bëgg ngeen déglu ma attentivement. Kii amaana sax yow sama live ngeen di xamante wala ngeen di miinante wala ci la lay xamee nga xam ko. Yaa ngi may dégg? Kii damay live muy ñëw sama live.
Dëgg la.
Sama numéro téléphone woo ma. Man musuma ko woo téléphone parce que man ñi may woo ñëpp awma ci ñoom soxla. Ñoo may woo téléphone bëgg a xaritoog man wala bëgg am sama contact. Ku ma xasa woo téléphone, boo ma noppee woo téléphone pare naa parce que dama koy fàtte, ndax man li ma am ci ay contact dafa bari te ñi may woo dafa bari, donc awma temps wu di xalaat ne kii ak kii. Man dinaa dina man dinaa dinaa man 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 am naa ay contact yu ma jege yoo xam ne damay tënk ak ñoom benn affaire sax ba kii ci xëy fàtte ko, toog ay weer taseeg ñoom wala ñoom ñu kii man la ma dama ko man dama ko fàtte sama xel nekk. Kii day ñëw sama live, muy ñëw ma di ko teral, fu mu ko gisee demandé ma yéegal ko mu ñëw ci kaw, ñu waxtaan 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 wax li mu bëgg a wax yépp. Musuma saaga ndeyam, ku ko jege musu koo saaga, musuma nangu kenn toroxal ko. Déglu ma baax, man maay wax ak yow. Te bu ko déggee di capturer, bu ko leere aqulaay taalaam xam na li ma wax dëgg la, te par la force dëgg la parce que loolu moo am. Mu lijjën sama numéro téléphone woo ma ñuy waxtaan ci respect. Musuma koo woo di ko wax benn ñàkk fayda, musuma koo woo tamit ne ko sama soxla wala nangam, donte mi ngi bitim réew moo may soxla moom woo ma. Yàlla dogal na gëj na maa woo, gëj nañoo déggante. Tey la dugg sama live. Tey bi mu duggee sama live, xam nga lan la ma njëkk a wax?
Dëgg la.
Non yow sëñ Bada sax, yow sa affaire u jaxase yii moo tax léegi kenn seet menacé rek ma génn téegal sa ndey. Kenn du ma menacé Jaara, man du ma tàppet. Li may def ragal du ko def. Su ma doon ragal dem naa bu yàgg wala banaa wala fay naa. Man du ma tàppet, jege ma ko sax. Dama di nitu showbiz.
Dëgg la. Dëgg la sëñ Bada.
Dama di nitu showbiz. Gars yi tappate leen ma live bi. Man li ngay signalé mënul sa am ndeyam ci man. Jaara man defalaguma la vidéo sax, bu la neexee nga signalé ba fajar. Maag yow combat bi la. Déggoo ma de, parce que man tooñu ma la, yow yaa ma tooñ, yaa dugg sama garde, yaa dugg wax ma li nga may wax fi yëpp, ma enregistré, ma pare nga audio ma, ma pare ma appel la saaga sa ndey, toj sa cott ndey, ba pare bloqué sa lëfal ndey, téye appel bi daal di koy téye. Man maag yow duñ benn. Ba ngay dugg sama garde, teraanga laa la mës a defal. Ku la mës a defal teraanga fay ko teraanga moo gën. Musuma laa wax ñàkk wax nga ñàkk fayda. Boo duggee sama live toog ba yàgg ne gëj nga fi, kooku sa problème la. Boo jàppee ne Mara du Peuple daa dellu ginnaaw, da ngay duul. Maa ngi koy wax léegi si yow koo xamante ne bu tàmbalee di live addu bi ñëpp taxaw di dagg. Man su ma avancé wul, kan moo avancé ci réew mi? Ban influenceur ngay gis muy wax gars yi di ko dagg di ko dugal YouTube muy dem? Adduna kay yéeg la ak wàcc. Boo yéegee kay da ngay wàcc nga.
Dëgg la.
Adduna boo yéegee faaw da ngay wàcc, mais xam nga lu jafe mooy ne fi. Man dama fee ne man munoo maa xewloo, munoo maa xewiloo. Yàlla suñu borom moo may xew, moo may xewiloo. Du yow tuuti nga ci, déedéet. Ku jàpp loolu tuuti nga ci. Lii réseau la, ñii dañuy ñëw, ñii di dem. Léeg-léeg da ngay am xarit yi, suba nga am ñeneen xarit, parce que ñooñu amaana duñ am jot boobu, ñu ngi ci leneen, wala amaana ñooñu ñu ngi topp leneen, ñeneen ñooy ñëwaat. Toujours noonu la. Ñun on est habitué à ça, xam nañ loolu. Chaque jour ci réseau yi la nekk, dañuy am ay xarit yu bees. Bu tayee ñi, suba ëllëg ñeneen. Ngay toj sa cott ndey dugg fii naan ma ay nangam, tojal sa cott ndey. Man damaa ñëwee benn influenceur ci réew man ma nekk ndey Sénégal. Ah, nga naan ma ay nangam ak ay kërëb kërëb. Man damaa ñëwee sax Maam Ndiaye sax moom fu baatu Maam Ndiaye sax moo egg, sama baat egg na fa. Man lu ma xëy toog fii wax ko balaa jant bee sax nit ñi di ko waxtaane, nga naan ma ay dangaa fay ak dangaa yow da nga maa mën a fay wala da nga maa mën a delloo la ginnaaw. Yow xanaa dangaa dof. Man ma yor sama compte YouTube léegi, sama YouTube sax léegi mi ngi yéeg, te man sama compte YouTube daaw yéeg, loolu du avancement. May toog fii di def sama publicité di lekk sama xaalis, loolu du avancement. Yow yaa avancé wul.
Tojol sa cott ndey fële. Voilà, yaa dugg sama gàtt nag, na nga ko encaissé nay neex. Te sama live doo fi yéeg, te bu ma gisee sa compte dinaa la bloqué. Man noonu laay gérer, du ma guerre kenn, du négocier ak moom, du ma dellu ginnaaw. Voilà.
Tey daal sama xarit moom, tey da ngaa aalu, mais man nu ma lay ñaan rek mooy entre doom ndey bu ñu doon maag yow ñu bokk milieu bi.
Dëgg la.
Na ak façon bu nga koy defee. Mais dañ lay ñaan rek nga jéggal ko, te xam ne yow xam nañ ni nga bëggee sa yaay, xam nañ fi nga fa sa yaay toll si yow, te kii jigéen la, te jigéen tamit xam nga xelam motul. Mais des fois tamit ñun ñuy góor ñi nga xam ñoo fi nekk nañu jéggal.
Mais jigéen dina menacé góor, mais jigéen dem Demba, déglul audio bi. Lii lan mooy ndey man mu may envoyé lii, te maa ngi moom jotewuñ dara dara dara. Kii musuma koo saaga. Sama live bi mu fi ñëwee léegi toroxlu ma ko, waxu maag jotewu maag moom dara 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 loolu jotewul. Barke alxuraanu karim, dara loolu jotewul. Déglul audio bi lii.
Erreur la.
Lii déglul, lii déglul.
Man la Maam Jaara, jow nga may coupé nag. Live bi maa ngi koy enregistré, sa partage naa ko maam, ñu ngi ci biir live bi seetaan. Waaw, lañ koy wax lépp ñu ngi koy dégg, sa panel lañ koy waxee. Te ba ngeen demee police lañ la waxoon dégg nga ko.
Man ak Maam Ndiaye Savon dañoo mën a sa dem police.
Bu ngeen àggaatee foofa, boobaa ngeen lijjanti ko rek ba xam xanaa moom dëkk bi moom lu waa dafay amut, ndax tooñ baaxut. Baal maam, jotewu leen dara.
Kii xanaa Demba moom yëgul li xew. Maa ngi Maam Ndiaye Savon mosuñoo dem police. Demba Mulo kii xanaa xamul ne Maam Ndiaye Savon gaawut a yóbbu nit police. Man de mosuma koo gis. Demba Mulo mi fi tooñoon Maam Ndiaye Savon tooñ bu ne fang taf ko, wax ko lu ko saf. Maam Ndiaye Savon ne da koy yóbbu police. Demba Mulo, Maam Ndiaye Savon musu koo yóbbu police, musu koo plainte. Te loolu man mi médiatisé na, médiatisé dama ko médiatisé. Yow est-ce que xam kii, est-ce que yëg na li xew wala xam na li xew? Wala yow xamoo soo gis? Boo xamul soo gis doo maanu, doo toj sa cott ndey sa tuñ yu katt lëfal ndeyam yi. Nga maanu, nga toog, da ngay sëy, moo gën ngay taxawaal di cagatu. Ah.
Jéggal ko rek, xam nga tey yow sama doomu ndey nga, te yow si loo nekk dañ siy nekk. Jéggal ko rek, mal entendre la rek, àdduna amul solo. Jéggalal jëlal.
Waaye femme bi dafa katt ndeyam, waaye dafa teye, dafa dala di waay.
Man soo gisee.
Yow boo xamee Maam Ndiaye, li ma gën a métti Demba Mulo mooy bu xamee Maam Ndiaye sama man maa tax.
Waa dëgg la, man boo gisee ma gën koo jàpp, daf ma fay woo appel WhatsApp. Barki Seydina Muhammad, mu ne ma dem muloo su ma soxla nga jàpp sëñ Bara, te boobu nekkoo xam nga man xaw ma, man maa nekk benn jikko joxaan, man doomu pël laa, tukulóor laa, xaw ma nit wax ma ma dem di ko waxaat nit, déedéet, man du ma doxee noonu, man góor laa. Damaa saf góor, du ma jigéen, te nekkuma góor yi nettali. Ba ma ne jàppal ma sëñ Bara, moom en woo ne ma jàppal ma sëñ Bara, ngeen di ànd di liggéey, te mosuma la ko wax, te bay dugg sa laay naas. Te dafa am si yow cofeel, mais nu mu mel si maam rek, ak tamit seytaane yi nga xam ñooy nekk si suuf di bind ay commentaire négatif. Tey sëñ Bada ñu mu am ak maam problème wala mu am jafe-jafe, apporté wul kenn, ñun ñëpp apporté wuñ kenn. Ku sañoon ñëpp nekk si jàmm, ñu tëdd sa kaso ba sax ñibbi si nekk ak seen njaboot, ñu tëdd si lal hôpital bi jóg. Mal entendre la rek, jéggal ko te Yàlla tax, nga xam ne jigéen la, te yow Baay Faal nga, borom yoon nga, te Serigne Touba nga gëm, moom nga doyloo yaakaar ko. Te moom maam Jaara lañ ko tuddee, kon lu ñaaw xëju fi. Yal na Yàlla def jàmm, ñu rafetal, xool lu baax dox si. Moom juum na, waruloon envoyé message, waruloon wax dara, mais mal entendu la ak nu mu mel si maam. Mais xam naa ne nit ku baax la, amul benn problème, wallahi asim. Xamee mu ko lenn lu ñàkk fet lu liggéey, fokki nekk si jëkkëram ak lu mu nekk. Te billaahi wallaahi ku la yéene la. Man yàgg na maa woo di wax si yow lu rafet, te duma la ko mos a wax. Man nekkuma góor yoo xam lu nit wax nit rek ma demaat di ko wax, déedéet. Man damaa saf góor, danga mooy xool jàq rek xam ne kii góor Yàlla la. Te yàgg naa wax si yow lu rafet, barke alxuraanu karim. Billaahi ak reer bi ma lekk nii. Bu dee
Man kenn du ma menacé man foofu.